Jëf mbokki réew, mbokki Sénégal, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Gis ngeen tiis wi nga xamante ni tàbbi na ci dëkk bi, muy soxna Ajaratu Myriam Dior, actrice bu mag ba dem na, wàcc na liggéey. Yaay Virginie, muy nit ku baax nag, di ko xamante ni yaakaar naa tey Sénégal nañ jàpp ne deuil national moo am, parce que li xew ñu seet si kenn koo xamante ni kilifa la, borom xam-xam la, sëriñ la, waaye wóllëre la ci ki nga xamante ni mooy soxna Myriam. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Muy Cheikh Baye Faj Aajo, ñu gën koo xam ci sëriñ ak kilifa, waaye muy borom xam-xam. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu ñëw sa diggante ak ki nga xamante ni làqu na, waaye ñëw sa diggante ak njariñul ñaan Yàlla. Cheikh bi, ñoo ngi lay bàyyi nga nuyoo ci Sénégal.
Alhamdulilah, alaaji dégg, alaaji Medoune, ñu ngi leen di nuyu. Tey xam naa nuyoo bi si yéen rek lay am, ndaxte dama am lu ma metti, tiis woo xam ne dafa wàcc si ñun, di suñu jigéen, suñu xarit, di Myriam Dior. Ñëpp xamoon ko si modeste, si baax, si bëgg njabootam. Man de, waxtu woo xam ne ñëwaat na si man rek, li may sant moom mooy ñaanalal ma sama doom Virginie, ñaanalal ma sama doom Virginie. Waxam yëpp lii la woon. Nit ku baax nag. Kon nag su demee, ñun danañ am tiis lu ñu metti lool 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 lool, di ko jaale mboolem Sénégal yi, di ko ñaanal Yàlla it. Wax dëgg fa Yàlla am, ndax jaxasoo woon nañ ak ñun jaxasoo goo xamante ni maanaam gu yéeme la daal, surtout si mbiri ñaan Yàlla.
Cheikh Baye, danañ gën a dugg ci li nga xamante ni moom mooy sa diggante ak ka nga xamante ni làqu na, mooy soxna Myriam Dior. Danañ ñëw ci ki nga xamante ni mooy xale bii di Virginie, ndax gis nañ ne mi ngi ci milieu cinéma di jouer li nga xamante ni mooy ay film, tax xale la, te ku ne xam ne ndaw dafa war a am lu nekk ci gannaawam. Ka nekkoon ci gannaawam muy waajuram làqu na. Danañ ci xuus waxtaan ci en tant que sëriñ, waaye en tant que borom xam-xam, mais en tant que ndijaay, parce que war nga mën a nekk ndijaayam, ndax yàgg waajuram ay xarit ngeen woon, kon mën nañoo jàpp ne ndijaayam nga. Sëñ bi, ñu ñëw ci wàllum ñaan Yàlla ba tey. Dañoo gis ne jamono jii cat nekk mbir mu garaaw, di yàq loo xamante ni Sénégal yu bëree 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 bëri dafa mel ne ragalatuñ cat, faaleetuñu cat. Cat laa bëgg nga andil ma ana nan lay def ci nit, ak cat lan la mën a yàq, ak cat yan danger la am ci nit ki.
Waaw sëriñ bi, ñu njëkk rek wax ne Virginie moom suñu jarbaat la. Comme niñ la ko waxee sànq, ñun moom lépp loo xam ne rek aju na si moom rek, ñun xaaruñu si kenn, dañ ko def incha Allah, comme ni ñu ko doon defalee waajuram. Mbiri cat nag dafa doon loo xam ne, comme ni nga ko waxee, ñu bëri xamatuñu sax lan mooy cat. Pour ñoom cat moom benn affaire la boo xam ne day dox ba waxtu koo neexee rek mu daal di taxaw. Cat nekk na loo xam ne alal moom maanaam mu yàq ko moom moo si gën a gaaw, waaye surtout relation bu am njëriñ nag yàq ko moo gën a gaaw. Waaye surtout tamit liggéey, koo xam ne liggéey da koo tëwoon mu am liggéey rek, da nga gis ne loolu tamit da si daal di taxaw. Cat maanaam li muy def sëriñ bi moo gën a garaaw, maanaam li nga jël xalu safara sànni ko si mbopp. Xam nga mboobam, nga jël xalu safara sànni ko si mbopp, daf koy lakk ba mu jeex. Cat noonu lay def si nit. Nit ñi nañ góorgóorlu si seen yaram yi. Cat nekk na loo xam ne xaarul xale, xaarul mag, xaarul jigéen, xaarul góor. Nekk na loo xamante ni nii maanaam képp koo xamante ni nii maanaam muccoo si rek, da ngay gis ne yow moom say mbir moom daa mën naa ne zéro la daal. Mbiri cat nag ñin dañ see taxaw si taxawaay bu wér te wóor. Man Serigne Cheikh Baye Barham, ñeneen ñi gën ñoo xam si fajaajo, ñu si bëri sax loolu la ñuy ooyee. Waaye mbiri cat dañ see am gàllaaj gu wér te wóor goo xamante ne nii képp koo xam ne jëflante nañ si ak yow rek, incha Allah tabaraka wa taala, yow mucc nga si, mucc nga si, maanaam aaru nga si, incha Allahu tabaraka wa taala.
Mais cat da nga koy mocc wala sangat nga ciy joxe wala alxuraan wala sunguf? Bëggoon nañoo xam loolu tamit, loo ciy joxe ci cat.
Cat man alxuraanul karim ay laaye loo xam ne maanaam moom la ñuy tënk jox ko nit ki. Gannaaw si loolu am nañ si xas moo xam ne dañ la am lu ñu koy booleel, boo ko boolee ak moom ba sangoo ko, jeex na. Xaalis boo ko doon xaar bis boobu da nga siy jot, parce que cat day téye loo doon xaar. Cat day téye ay kayit yoo xamante ni maanaam da ngaa déposé woon toog di xaar. Ba si ki nga xam ne dem na sax ba nga xam ne mbiri kayit dem nañ ba nga xam ne teg baaraama si des sax, cat dafay téye loolu. Cat dafay téye loo xam ne da nga koy tiim nii mu war a egsi du egsi. Maanaam sa mbir yi da nga koy tiim nii mu wóor la mi ngi nii, waaye du egsi. Kon nag cat ñun dañ siy liggéey liggéey bu am solo, bu doy waar, bu éeme sax, bu éeme lool sëriñ bi.
Mais Cheikh Baye, bëggoon naa laa laaj tamit ci lenn. Des fois da ngay gis nit koo xamante ni day am alal, toog ba caag alal ja jékki-jékki di yàqu. Nga gis nit koo xamante ni day dox, réew mi yëpp bëgg ko, mu jékki-jékki réew mi di ko bañ. Yàqule, yàqule, bëgg naa nga dikk ci koo xamante ni day jékki-jékki di yàqule, alal jay yàqu, bu dee ay jur la yoroon, jur ga di dee, bu dee magasin, magasin yi di dellu ginnaaw. Nit ku yàqule, da ngay dégg nit naan la ca jamono jee moo gënoon dox ci jamono jii.
Si yooyu laa gën a ay, te si yooyu laa gën a sawar man. Maanaam nit ku yàqu, Wala nit ku jëm si yàqule, si yooyu laa gën a aay te si laa gën a sawar. Parce que bu fekkee ne da nga wax ne nitu Yàlla nga, du ma wax sax ay sëriñ, nitu Yàlla nga, am nga cër si Yàlla, kon da ngay fekk lu yàqu nga koy defar, mais pas lu baax ba pare. Man si ñooñu laa gën a aay, sëriñ bi. Su ma la téyee bañ dugg ak yow fi ñu war a dugg, fi ñu war a jaar ak yow, incha Allah tabaraka wa taala, sa mbir yëpp dafay mel ni lu ñu formaté, dafay mel ni lu ñu formaté. Sa wërsëg dafay beesaat, dégg nga, sa xameel yi dafay beesaat, dégg nga, sa entreprise yi yëpp dafay ñëwaat, dégg nga, sa wàllu lijjanti yi, wàllu jëflante yi yëpp dafay beesaat. Maanaam man si nit ku yàqu moom ak nit koo xam ne maanaam dañ ne kii pare na, si ñooy laa ay, man si laa ay.
Cheikh Baye, nit ñi tamit jafe-jafe kàttan sonal na leen, jafe-jafe néew kàttan. Am na koo xam ne dafa nettali histoire bu doy waar. Nee na man damay yëg sama bopp, di jot sama bopp, mais bu may jëflante ak ñenn ci sama soxna yi, daa bëri soxna, soo demee ci moom sama lépp day nelaw. Loolu nag du ma ko tuddee néew kàttan, am na ñenn ñu koy tuddee xala, mais néew kàttan carrément tamit am na. Néew kàttan bi nga xamante ni takk xala moo ko waral ak néew kàttan bi nga xamante ni feebar la ci yaramu nit ki. Bëgg naa nga andi ci ay leeral, waaye andi ci li nga xamante ni mooy solution.
Sëriñ bi, néew kàttan dafa am wàllu boppam, xala am partie boppam, waaye gaaf it da koy def. Bëri na si jigéen ñoo xam ne foo leen tiimee, tiim laa wax, tiim, sa kàttan dafay dem. Amal ñetti jabar, kenn ki soo ko tiimee sa kàttan dafay dem, nga aye si beneen ba sa kàttan ñëw, nga aywaat si beneen ba sa kàttan dem. La koy def nag mooy gaaf. Nee naa leen nañ dindi gaaf yi ñuy sëyaale, baaxut. Gàtt fan moo si toog, gàtt fan moom gaaf. Waxuma la sax ay alal, parce que loolu moom si àdduna lay am, waaye ana sa fan wi nga war a toog fi jaamu Yàlla, war a toog fi def lu baax, war a toog fi aji ji màkk, war a toog fi dimbali nit ñi, ngay gàtt fan à cause de lan? Jigéen ju am gaaf. Te nag jigéen ñi ñu si bëri, ñëpp sax dañoo am gaaf. Yii gaaf dafa nëbbu, yii gaaf feeñ. Gaaf gu nëbb gi nag, boo sëyee ak ndaw si daf la koy jox. Am na ana ñoo xam ne maanaam dañoo takk jabar, benn weer, ñaari weer, ñetti weer, seen alal ji dem, seen liggéey moom taxaw, lañ doon faraatus néewut moom jeex na. Mais am na si ñoo xam ne nag dañuy dugg si jigéen, benn weer, ñaari weer, ñu ubbeeku ubbeeku goo xam ne mara détail yi. Loolu nag dañuy jaar si ñun ñoo xam ne ku mel ni man, ñi seetal la ko, wan la affaire yi, wan la sarax yi, dindi la gaaf gi, nga sëy ak ndaw si. Booy sëy ak moom rek mbir yi di ubbeeku. Mais nga ñàkk a def loolu, boo sëy ak moom rek mu tëj la.
Mais gaaf lan moo koy dindi ci doomu aadama, gaaf?
Gaaf man bu dee si jigéen la dama koy dindi, duma ko tudd. Bu dee si góor la dama koy dindi. Góor li ma koy dindee si moom, dama am lu ma lay jox, benn affaire bu ndaw la nga takku si ndigg li, du si jóg. Moom ngay sëyaale, moom ngay def lépp. Tey dana yokk sa fan, dana yokk sa wërsëg, waaye tamit dina dindi gaaf. Am na si yoo xam ne si ron lal lañ koy def, ronu ndal gi, ron ndal gi nga xam ne maanaam fi ngay tëdd ak soxna si, dégg nga, fa ngeen di bëree, fa lañ koy def. Suñ ko fa defee ngeen jaxasoo, jeex na. Yéen seen léppay yomb, seen léppay yomb. Kon nañu ñi góorgóorlu seen bopp, jigéen ñi ak góor ñi ñëpp. Soo amee jëkkër, góorgóorlu wut sa bopp. Yow jigéen ki, jugal nga góorgóorlu sa bopp, nga dindi li nga xamante moo nekk si man, parce que jigéen danay dimbale góor, waaye góor tamit danay dimbale jigéen. Mbir yooyu moom loolu lañ siy tënkal daal, incha Allah.
Dégg ngeen li sëriñ bi waxtaanee ci gaaf. Numéro téléphone Cheikh Baye Faj Aajo mi ngi noonu di daw ci suuf écran bi, mooy numéro boobu affiché. Numéro yi am na WhatsApp, boo ci wootee noonu rek di nga jot ki nga xamante ni mooy sëriñ bi. Da nga wax sànq ne sëy des koy seet, kon ci seet googu laa bëgg ñu taxaw ci. Am na ñu ne waruwaay dañ koy seet, am ñu wax ne dañuy seet li nga xamante ni moom mooy wàllum dëkkuwaay, am ñu ne dañuy seet li nga xamante ni mooy wàllum soxna. Kon numéro baa ngi noonu, 77 832 98 07. Numéro yi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Sëñ bi, ñu ñëw ci cadre seet. Seet njariñ yi mu am ci doomu aadama yi laa bëgg nga xuusal ñu ci, ndax am na ñu ne boo seetloo ba gis sa sarax mën nga bañ a ñaan lu sax sa mbir réussir.
Man de képp koo xam ne seetal naa la, yaa xam loo man di doon nag, nit ku weex ak nit ku ñuul ak nit ku xonq, su ma la digalee ay sarax sax, su yeboo sax bul ñaanlu, ndaxte man seetantuuma, damay seet. Te Yàlla def na sax léegi képp koo xam ne maanaam yaa ngi bëgg a jot, dana am foo jaar, ndax jot gi mayatuñu ko. Toll nañ si foo xam ne wax dëgg fa Yàlla mënuñ di tee kurus, di bind ramaas, di jàng alquran, dégg nga, di uyum téléphone. Loolu fi mu toll nii dootuñ ko mënati. Waaye képp ku oote rek da nga jot, ala kulli Yàlla da nga jot. Mbiri seet nag dafa nekk loo xamante ni comme ni ma la ko waxee woon rek, dafa mel ni lu réer si benn néeg, ñi tëj ko, fay lamp yi, ñi ne la duggal, xamoo fu mu nekk de, waaye nag da nga ko seet ba gis ko. Soo ko seetee ba gis ko nag, la tax nga koy gis Ay mbóot la, ay mbir la. Waaye gannaaw si loolu it day génnee ay yoon yoo xam ne si lay yombalee mbir yi. Dégg nga, suñ si jaaree rek, muy sarax yi, muy ñaan Yàlla yi, parce que seet gu nekk am na sarax, am na ñaan Yàlla. Waaye ñin képp koo xam ne jot nga si ñun bañ mën laa seetal ba wax la li ne si yow, damay seet ba génnee ay tur. Damay seet ba génnee ay tur. Ñun suñu seet, mësuñoo seetal nit, maanaam mun nañu sëriñ bi gisoo ñu, xel xalaatu ko. Képp kuñ seetal da nga naan man sëriñ bi bu fi emoon mu neex. Loolu yi waykat yi di way, su fi emoon mu neex, loolu ngay dégg. Kon maanaam seet ñun dañ see toog, mu doon bunt boo xam ne it bunt bu am solo la. Nga gis ne am na laaya joo xam ne sax mën naa méngoo ak moom: lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Yàlla dafay wax ne foofu si Alquran ne nit ki lépp lu mu bëgg rek na ko jotale ak lu mu gën a bëgg, su ko defee man Yàlla ma jox ko li lu gën a kawe loolu. Kon nag donc seet moom dañ see toog, ñun dañ see toog. Képp koo xam ne Yàlla def na rek nga mën ñu jot bañ mën la koo defal, incha Allah tabaaraka wa taala, jàppal ne yow sa aaji yi faju na. Sëriñ bi, damay wax ne kii seet di laaj nit ki lu mu amut, kooku gisut. Man su ma la seetalee, lu ma la war a laaj rek xam naa ko, parce que xam naa ne yor nga ko, am nga ko. Su ma la seetalee nag gis ne yow yoroo dara, danañ la dimbali. Kon donc seet dafa am point, dafa am buntu, dafa am point, dafa am ay mbir yoo xam ne fa lay tegu.
Sëñ bi, des fois nit ñëw ci sëriñ ne ko dama bëgg nga noobal ma diw, wala góor ñëw ci sëriñ ne ko noobal ma jigéen sàngam. Nga ne sànq am na xeeti sëy yoo xamante ni àndul. Léegi des fois nga noobloo koo xamante ni waroo sëy ak moom, sëriñ ba noobal la ko ba ngeen bëggantee ba mënu leen bàyyante, fekk loolu ndekete sa musiba la. Nopp bëgg naa nga xuus ci, waaye nooblu nit te xooloo ne kii ku ñu war a noob la wala ku ñu war a noob.
Ah, loolu mooy li gars yi di def rek. Xam nga gars yi moom dañuy jaxase rek di dem, waaye ala kulli haal képp koo xam ne yaa ngi noob war ngaa xam li ngay noob lan la. Ñu nag suñu noob léegi, buñ la ko noobalee si xànc ngi gis si lañ koy noobee, te waxtu wi ñuy noob day fekk jant bi dugg. Noob dafa am heure. Buñ demee ba nga xam ne timis gi dugg na, waxtu woowu la ñuy noob. Te bu ñuy noob, lampe pétrole yi xewoon bu njëkk ba si la ñuy noobee, duñ taal lampe. Te it si teggin, maanaam tubéy doo ko sol. Ka ngay jàpp da nga koy jàpp wel-wel, du yëngu. Foo ko jaarale fa lay jaar, foo ko jaarale foofu lay jaar. Waaye nag bu fekkee ne jëm si wàllu tubaab la nag moom, si alliwoo xànjar yi laa lay teg, tàngal la ba nga tàng jër, loolu la waa ji wax nga def ko.
Ci tubaab boobu sax bëgg naa ñu xuus ci wàllum këyit. Tubaab yi léegi dafa mel ne surtout période bi dañoo xabtalu, ñu bëri joxeetuñu séjour. Këyit moom am ko bitim réew, yaakaar naa doom ju góor la. Te Cheikh Baye, Yàlla may na la wàllu xam-xam, Yàlla may na la wàllum baatin, dimbalante nga ay doomu aadama yu bëree bëree bëri ñoo xamante ni wàllum këyit am nañ ko, mais sabab bi ci yow la ko Yàlla jaarale ci secret sirru ñaan Yàlla. Bëgg naa nga ñëwaat ci këyit jamono ji jafe gi mu jafe, waaye fan la nit ki mën a jaar ba jariñu am li nga xamante ni mooy séjour wala passeport?
Man day këyit jafewul ci man, ndax maa ngi bëgg a def ab dëkk bu ñuy wax Londres di Angleterre. Te it ba ma koy dox jafewut, ba ma koy wax jafewut. Kon këyit ñun jafewuñu. Kon ñun fépp ñu bëgg, buñ bëgg a tukki rek dañ fay tukki. Képp koo xam ne nag Yàlla def na nga aju bëgg ay këyit, aju su ñun wala nga wekk su ñun, yow yomb na la. Waral naa la fi ko rek benn sengoor. Sengoor gi képp ku ko takk dafa am partie boo xam ne droite lay faree, am partie boo xam ne gauche lay faree, doo ko jaawalee. Képp ku ko takk uti ji këyit da nga koy am, mu neex mu naqari da nga koy am. Si këyit ñun moom xawma lan moo ñu jafe, mais du këyit. Du këyit. Këyit moom nekkul la ñu jafe.
Des fois tamit mas nañ cee waxtaan, waaye boobu yaakaar naa caméra yi takkuloon. Nga ne ma léeg-léeg nit nekk ci dëkk boo xamante ni jaww jooju jigu ko, waaye jaww day ñàkk jig nit, ñu listixaar ko, génneloo ko sarax ba jaww ja jig ko. Des fois nit ne la dama nekkoon Sénégal di doxlee, yoroon ay bitik, ma dem Italie rek mëntuma am dara. Am ku ne ne man Espagne moo ma gën a jig ci Norvège, am ku ne ne Danemark moo ma gën a jig ci Angleterre. Jaww ji laa bëgg nga wax ci.
Loolu dafay laaj réparation bu mag a mag. Réparation lay laaj. Képp koo xamante ne maanaam sa wërsëg sax dafa yàqu, boo ñëwee si man ma réparé ko, wërsëg yu wees. Wërsëg ñëpp ko am, waaye dafay yàqu. Képp koo xam ne nag sa wërsëg dafa yàqu, soo ñëwee si man ma yeesalal la ko.
Comme ni ngay jëlee lu mel ni laazim wala lu mel ni wird, dem jébbalu si benn sëriñ, ne ko: "Sëriñ diw Mbàkke, yow laa bëggoon a jébbalu." Ba sëriñ bi làqu ëllëg, nooy def? Da ngay yeeslu jiwaat si magam wala si rakam wala si keneen koo xam ne bëgg ngaa yeeslu. Wërsëg yi man noonu laa koy yeesalee. Képp koo xam ne Yàlla def na nag nga aju si man, nga tukki, tukki mi jafe la, incha Allah tabaraka wa taala, jokkool ak man, ma yeesalal la sa wërsëg si dëkk bi nga nekk, incha Allah. Incha Allah.
Laata ñuy tàggatoo, dañ lay bàyyi nga wax sa dernier mot, ñaanal Sénégalais, ñaanal askan wi. Waaye gis nañ tamit dëj bi ñuy denc nga xamante ni mooy soxna Mariam Dior. Sénégal yëpp génn nañ tamit, wane nañ ne Sénégal bu fi benn naqar amee, doomu aadama yi ñëpp koy bokk.
Waaw, laata loolu mooy mburaake bi ma doon laaj barki démb. Am jigéen ñu bëri, waaw, jigéen ñu bëri dama koy laaj ak góor ñi si bitim réew ak biir réew mi. Mburaake boobu nag ñu ngi ko tënk si juróom-ñaari garab yi bokkut. Mu neex lool nag si yaram. Mu neex lool si yaram. Ba parfum bi muy àndal sax, man maa ko si def, parfum bu cher la. Mburaake boobu, képp ku ko am, sa yaram moom neex lay def, neex. Da nga dem si mbooloo, ñu xool la ba sa yaram wi di daw. Dañ koy sangoo.
Jàpp nañ dañ ko war a lekk.
Ah déedéet, ak séeréer yi. Waaw, ak pël yi ak séeréer yi. Bokkut ak mburaake mi ñi xam ne dañ koy xaar, du mburaake moom de. Mburaake mi, xam naa bu fekkee ne da ngeen a xaar mu doon lu ñuy lekk moom, da ngeen gën a xiif. Bii nag mburaake moo xam ne si jëmm ji la jëm, waaye neex la def si yaram. Mbooloo moo dem, danañ la xool ba sa yaram wi daw ndax bëgg la. Mbooloo moo dem di uti ji dara, yow yaay bokk, da nga bokk si ñi njëkk a am. Dégg nga? Mburaake moom nañ fexe góor ak jigéen ñi am ko. Waaye ndomba bi nga xam ne dañ koy bootalee juróom-ñaari téere yi, na ko njaboot gi am. Na ngeen góorgóorlu si seen njaboot yi. Nit amut lu dul njabootam. Nit amut lu dul njabootam. Góorgóorlu leen seen njaboot yi. Su ëllëgee ngeen layoo ak Yàlla, layoo bu neex, layoo bu rafet, layoo bu baax, layoo boo xam ne dafay am ak fay waay gu neex, parce que waajur wu nekk sàmm la. Waaye sëriñ bi it, ma mosal la tuuti rek si xale yooyu nga xam ne dañu tuur ndox, di tuur ndox si sawal lal ak yooyu. Ñun benn secret lañ siy def rek mu arrêté ko. Ak xale yi nga xam ne maanaam dañuy jékki-jékki rek fermé wu, mel ni rab daf leen jàpp, même bu ñu demee si école yi sax dañuy tëju, duñ bëgg a wax ak kenn. Bu ñu nee si kër gi, seen néeg yi la ñuy nekk ak yooyu. Na waajur yi góorgóorlu si ñoom. Waaye tamit di waxaat beneen yoon ne tiis wi wàcc si ñun di soxna Mariane Dior, metti nañu lool. Waaye nag Yàlla moom su soxlaa rek, ñun amatuñu luñ si wax. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna. Yàlla na dee di noflaayam. Waaye kii di Virginie di suñu jarbaat, incha Allah tabaraka wa taala, ñun dinañ ko taxawu, taxawu boo xam ne ni amul emuwaay. Di wax ne tamit ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ñaan goo xamante ni rek, comme ni ñu ko waxee woon, mooy ñaan goo nga xamante ni képp ku ko déglu rek yow mucc nga. Waaye ñaan gi si topp tamit mooy képp koo xam ne déglu nga ko rek, yow wërsëg moom, incha Allah tabaraka wa taala, boo ne amin rek dina la dikkal. Ñu njëkkee li nga xamante ni moom mooy ñaani kaaraange gi. Allahuma la faraj illa farajaka farij anna kulla ghammin wa ghammin, ya man bi yadihi mafatihul faraji, akfina sharran kulla man yuridu durana min insin wa jinnin wa baaxin wa xaasidin, warfa'na bi yadika alkarimi innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma inni as'aluka an tarzuqni rizqan wasi'an jadidan kasiran halalan tayyiban min sharqin wa min gharbin wa min junubin wa min shimalin wa min fawqin wa min tahti, bi haqqi fatihatil kitab, bi haqqi ismuka arrazaq, wa bi haqqi suratul Yasin bi nga xam ne man mooy sama mbir. Man lu ma neex laa si def moom Yaasin. Ana ko sañ a wax loolu? Dama si am cër digal si li may def. Suratul Yaasin lu ma neex laa si def. Kon nag tëjul la ko, jàngal la ko rek, faj na sa aajo yi. Ñu bëri sax dañuy jëflanteeg ñoom si noonu. Incha Allah tabaraka wa taala, ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suñu tooma Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, ci weeram wi nga xamante ni bu teerwaan rek di weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su teerwaan ndeysaan da ngay dégg mu naan: "Aniyaan li Ibrahima laaha hilaaluhu, hilaalun badali nazirina jamaaluhu, hilaalu rabbi fihi jaa Muhammadun fa tamma lana al busra wa xama nawaaluhu." Ngay dégg mu naan maanaam sama weer feeñ na man Ibrahim. Dégg nga, weer wi feeñaan tamit da ngay gis muy ree rek. Weer wi bu feeñaan da ngay gis mu naan na gan yi, na nit ñi génn, bàyyi gan yi dugg. Waaye tamit weer wi la ëppoon lu muy dépensé si wàllu alal, wàllu taral gan ñi. Nit wax dëgg fa Yàlla ñi ngi si loolu, di ñaan Yàlla gàmmuk jàmm, Ñëpp seen aajo yi faju ci barke weer wi ak weer wi ñu génn di weeru safar wi, incha Allah tabaraka wa taala. Di ñaanal yëpp jàmm, ga jàmm ak jàmm, dégg nga, maanaam dem si jàmm, ñëpp si jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni moom la sëriñ bi tàggatoo, muy Cheikh Baye Faj Aajo, di tàggatoo bu am solo, muy borom xam-xam, di ku Yàlla dimbali ci wàllu ñaan Yàlla, muy kilifa gu ragal Yàlla. Moo tax mbokk yi, yaakaar naa waxtaan tey neex na leen, yaakaar naa tey bëgg ngeen. Tey foofu ngeen toog, xam ngeen ne alxuraan rek yi dëgg, waaye xam ngeen ne njub rek mooy dëgg. Numéro téléphone Cheikh bi mi ngi nii: 77 832 98 07. Am na WhatsApp 77 832 98 07. Cheikh Baye Faj Aajo lañ seet si woon fii ci këram, doon seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo. Mbokk mi ñuy topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na nga bëri ay jàmm ci daraja Muhammad Rasulullah. Gàmmu jàmm ak salaam.